Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokk yi fi teew yépp, di leen ndokkeel, di ndokkeel sunu bopp ci suñ boroom mi nu baaxe ñu mën a dagg ci sunu waxtu fekke jotaay bu mel nii nga xam ne jotaayu alquran la, mu bokk ci waxtu yi ëpp yaakaar ci dundub jullit bi, toog di dégg alquran. Déglu gi rek ak jaamu Yàlla gu rëy la, ndax suñ boroom moo ko digle: wa iza quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Suñ boroom ne suñu dee jàng alquran, kon soo fekkee fu ñuy jàngee alquran, kon am nga sart bi mooy suñu jàngee alquran, ndax mën nga bëgg a déglu alquran waaye boo déggul ñu koy jàng doo ko mën a déglu. Mu ne na ngeen ko déglu, te mooy seen déglu gépp na ngeen ko jëmee ci alquran, fastami'u lahu. Déglu ak dégg nag bokkut. Ku jege fii moom faaw yaa ngi dégg, waaye nag ndax yaa ngi déglu. Fasma'u bokkul ak fastami'u. Déglu leen la borom bi wax, te déglu ga it na alquran tax. Tegaat ci ne wa ansitu, ngeen cellantu, ne cell, bàyyi leneen lu ngeen doon wax wala lu ngeen doon xool, seen concentration bépp na jëm ci déglu njàngum alquran. Mu ne la'allakum turhamuun, ndax ngeen yeyoo yërmandey suñu borom tabaraka wa taala. Te xam ngeen ne yërmandey suñu borom ñun ñépp moom lañ yaakaar, Yàlla na ko Yàlla defal. Alhamdulillah, fàttali gi sëriñ Xaadim Njaay Rachid fàttali doy na sëkk bind, doy na sëkk bind. Ndax it déglu suñu ko dee defit nag nañ yëg ne sasu jéem a jëfe ji li ñu doon déglu mi ngi fi. Sas woo xam ne jàpp nga ne danga ko bay nag fu mu yam rek doy. Biñ naan nekk ci tool yi di bay, jëwriñ ji buy tob bi di sas toobu moom tob bi rek da ngay bëgg mu taxaw, da ngay bëgg mu taxaw, ndax bañ sas wi rëy, ndax xam nga ne sas wi da nga koy bay, kon doo bëgg sas wi rëy. Kon waxtaan yi itam suñuy wax ñu naan nañu dolli na dem ba ca kanam, dañoo jàpp ne dañ ko dul bay rek, waaye suñ ko naroon a bay mu leer li muy wax dañ koo war a jëfe ji, kon benn aaya rek doy na, benn aaya rek doy na, wala ñaari aaya wala ñetti aaya. Te borom bi nag mi ngi wax ne lu tax rëy na ci lool fa suñu borom tabaraka wa taala ngeen di wax wala ngeen di waxlu loo xam ne du ngeen ko jëfe. Kaay waxal nu ci alquran, te la muy wax fasu leen ko yéenee jëfe wala jàpp leen ne jëfe gi lu leen war la fi saasi. Kon loolu doy na sëkk bind. Dañ ko def yóbbal bu baax, leeral nañu bu baax a baax a baax jubluwaayu alquran. Alquran moom di ko borom bi tabaraka wa taala waxee rek, lépp a ngi ci. Wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu, lépp loo xam ne bu ngeen ko xamoon laaj ko wala ñaan ko, suñu borom tabaraka wa taala dikkee na leen ko ci alquranul karim. Alquran dafay tontu doomu aadama laaj yi nga xam ne fokk daf koy laaj, te buñ ko ci tontuwul tontu bu leer faw mu jéem a wut tontu.
Moom tax ngay gis làmbutu bi bari lool ci jéem a tontu laaj yooyu nga xam ne faw doomu aadama da koy laaj. Dana laaj moom nii mu mel nekk nit nii, kan moo ko bind? Xam ne moom defarul boppam, kon am na ku ko defar. Xam ne ay waajuram defaruñ ko, dafa jaare ci ñoom waaye defaruñ ko. Kon dana laaj moom ku ko defar. Suñ boroom ne kooku ngay laaj saalikumullaahu, saalikumullaahu, ki ngay laaj ne kan la, kookoy Yàlla, rabbukum. Bindul la yam ca, waaye nag mooy sa boroom. Laa ilaha illaahu, te kenn du boor nag boroom nag bu yeyoo jaamu ku dul moom. Bindu la yow rek, waaye xaaliqu kulli shay, moo bind lépp. Kon nag fa'budu, kon jaamu leen ko. Ba mu leen bindee itam nag bàyyiwu leen ak kenn wala mu dénk leen kenn. Wa huwa ala kulli shay'in wakiil, lépp moo ko saytul boppam, dénku leen kenn, mayu leen kenn, moo leen saytul boppam. Wa huwa ala kulli shay'in wakiil. Moo tax mu ne wa tawakkal alal hayyi allasi la yamut, ndax kenn kuñ la batale woon kooka day faatu, day tële, day ñàkk a xam, day ñàkk a man. Kon nag sukkandikul ci ki nga xam ne moom day dund te du fi jóge mukk. Wa tawakkal alal hayyi allasi la yamut, wakiirlul ci kiy dund te du faatu mukk. Kon xam nga ne léegi Yàlla moo la bind, mooy sa boroom, moo saytu say mbir. Question yooyu Yàlla tontu na la ko. Kon waru koo làmbutoo ji feneen, wala nga di ci wuti leneen, wala nga naan jël naa sama bopp jox naa ko nit. Da nga moomul sa bopp, ndax bindoo sa bopp. Te ki la bindu it néewu la bind na la, waa dama la bàyyee noonu, nu la neex defal. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Bu leen jàpp ne dama leen bind noonu rek ci doyewuma leen dara. Ayaxsabul insaanu an yutraka suda, ndax nit dafa jàpp ne dañ koy bàyyi noonu rek bërgël ko, ne ko la bind nañ la waaye demal lu la neex defal, kenn amatul benn saytu ci yow, déedéet. Kon tontu yooyu tontu nañ ko ko. Mu laajaat it nu ñu ma binde ma mel nii. Suñu borom ne ko yaa ayyuhal insaan maa garraka bi rabbika al karim allasi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ay suratin ma shaa rakkabak. Yow doomu aadama, Yàlla moo la bind, yamale sa cër yi nii, tànk bee sutul ba ca des, tànk yi tolloo, loxo yi tolloo, nopp yi tolloo, bët yi tolloo, dara ëppaatiwu ci. Xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ay suratin ma shaa rakkabak. Merokaan bu yéeme bu rafet, kenn proposé wul naan man di desee ne man nii laa waroon a mel, corrigé man a d'accord ci nii la Yàlla binde, kenn corrigé wu ko. Même ñi wedd Yàlla corrigé wuñu ni Yàlla defaree nit, andi wuñu beneen modèle nit di ko proposé naan nit la nit waroon a mel. Ñëpp a d'accord ci nii nit mel, ñëpp ci d'accord. Huwa allasi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, Yàlla moo leen melal ci seen biir yaay ni ki mu ko soobee. Kon moo la bind. Waaw, nga ne moom nu fu ma jaar, ndax dama xëy rek mat nii rek nekk nit? Déedéet. Mu wax la fa nga tàmbalee. Wala xad xalaqna al insana min sulalatin min tiin. Doomu aadama maa ngi ko bind mu tàmbalee ci ban. Summa ja'alnaahu nutfatan fi qaraarin makin, summa xalaqna nutfata alaqatan, fa xalaqna al alaqata mudqatan, fa xalaqna al mudqata izaaman, fa kasawna al izaama laxman, summa ansha'naahu xalqan aaxar, fa tabaaraka allahu ahsanul xaaliqin. Wax na la étape yi mu la jaaree yépp. Waaw, nga ne kon bu ma jaaree noonu ba nekk nit, ansha'naahu xalqan aaxar nag, léegi nekkatuma ay toq, nekkatuma ay lumb, nekkatuma ay dog, waaye mbindeef mu ne mat sëkk ne cëng taxaw laa, ansha'naahu xalqan aaxar. Kon day barkeel na lool Ki nga xam ne ab bindam léppay rafet. Waaw, nga nag ndax kon beneen question, waaw ndax nii may dund nii rek damay continuer di wéy rek? Mu ne déet nag, summa innakum ba'da zalika nag la mayitun. Ah, xam leen ne nag dund bi daa am limite de, da ngeen di dee de, dee ngi ci seen kanam. Gannaaw bu ma leen matale nit ngeen nekk di dund di dem ak a ñëw nii, xam leen ne am na lu nekkaat ci kanam nag. Summa innakum ba'da zalika la mayitun. Waaw, nga ne ndax kon suñ dee kon foofu la mbir yi yem? Mu ne summa innakum yawmal qiyaamati tub'asuun, summa innakum yawmal qiyaamati tub'asuun. Bu yawmal qiyaam jotee ci biir bàmmeel yi ngeen di tëdd nag, nekk fa di fa dund xayaat barsaxiya, wa min waraihim barsaxun ila yawmi yub'asuun. Waaye nag bu bis ba jotee nag yéen ñëpp da ngeen di dekkiwaat. Bu ngeen jekkee nag kenn ku nekk ñu régla la, fay la say jëf. Fariqun fil janna wa fariqun fi sair. Ñaari xaaj yooyu rek moo fi am bu ëllëgee. Wa kuntum aswaajan salaasa, fa asxaabul maymanati ma asxaabul maymana, wa asxaabul masamati ma asxaabul masama, wa saabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabuuna fi jannati naim. Waaye ñooñu day zullatun min al awwalina, waaye wa xalilun min al axirin. Borom bi nee na ëllëg yowmal xiyaam ñetti xaaj ngeen di doon. Asxaabul maymana, ñi nga xam ne waa ndeyjoor lanu, seen téere jëf ñi ngi koy nangoo ci seen loxo ndeyjoor. Ak ñoo xam ne waa càmmoñ lañu, seen téere jëf ñi ngi koy nangoo ci seen loxo càmmoñ. Ak nag ñoo xam ne moom ñooy assaabiquun assaabiquun, mooy ña jiitoo jiitu nag, nga xam ne moom luñ mas a wax ci lu baax rek dañuy fëx jëm ca, duñ ko bàyyee kenn. Am na ñoo xam ne lu ñu wax ci lu baax ñu ah loolu de fardu kifaaya la, bu mbooloo ma demee rek mu doy. Waaye lu ñu wax ci lu baax bu la ci kenn jiitu. Summa awrasna alkitaaba allasina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati bi iznillah zalika huwa alfadlul kabir. Ñetti xaaj yooyu ñëwaat na. Nee na téere bii donnloo naa ko ñi nga xam ne maa leen tànn. Kon alxuraan ku ko jàng bokk nga ci ñi yàlla tànn. Waaye nag biir ñooñu mu donnloo alxuraan am na ci ñoo xam ne dañoo tooñ seen bopp, saalimu li nafsi, jàng nañ ko waaye jëfewuñ ko, toppuñu la alxuraan wax. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem ak a dikk, xalatoo amalan saalihan wa axara sayyi'an, dañuy jaxase rek, léeg-léeg ñu def lu baax, léeg-léeg ñu def ab safaan. Waaye nag wa minhum saabiqun bil xayraat nag, am na ci ñoo xam ne dañoo fëx nag rek moom jëm ci lu baax, kenn du leen ca jiitu. Mu ne loole nag huwal fadlul kabir, muy ngëneel lu mag la. Yàlla nu yàlla boole ca loola. Kon nag mbokk yi, alquranul karim ñépp a ko aajowoo, te itam aajowoo gi amul limite. Bu ñu jàpp ne gone yii rek naan ba ma nekkee ca daara ja ba may jàng alquran waroo noppi ci jàng alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne borom bi dana ko wa umirtu, dafa wax ne wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atluwa alquran. Xam kon ñaar yooyu ñoo ànd. Feeg maa ngi nekk jullit rek dañ ma niñ ma digale ma nekk jullit, noonu lañ ma digale ma jàng alquran. Wa umirtu an akuna minal muslimin, del si waat ne wa umirtu, man ngaa bàyyi umirtu bi an atluwa alquran. Mu ne ko utlu maa uhiya ilayka min alkitaabi wa aqimis salaa. Feexlu amru utlu, jàngal. Njàngum alquran kenn du ci jóg, ndax mooy xisaa ur ruux, muy dundal ruugi. Ni nga xamee ne lekk aw ñam ak naan ndox li fekk nit kaa ngi dund kenn du ko bàyyi, ndax mooy yor yaram bi, mooy yor yaram bi. Naka noonu itam ruugi moom itam alquran moo koy dundal. Moo tax mu tudde ko ruux. Alquran mooy ruuwu ruux, ruuwu ruux. Wa kasaalika awxaynaa ilayka ruuxan, ruuxan min amrina. Gis nga foofu ruux la ko tudde. Ruux giy dundal yaram bi moom it daa aajawaat geneen ruux gu koy dundal, mooy alquranul karim. Moo tax ki ko amul, gis nga borom bi tudde ko mayt, awa man kaana maytan. Gis nga ruu gi dundut, fa ahyaynaahu, ma dundal ko, mooy bi mu jàngee alquran. Wa ja'alnaa lahu nuuran yamsi bihi fi nnaas kama masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minha. Gis nga man kaana maytan, ki xamul dara ci alquran, jàngu ko, laaju ko, toppatoowu ko, kooku ruu gi daa dee. Moo tax borom bi di wax ne innama yastajibu lasina yasmaun, waaye wala mawtaa moom yab'asuhumullah. Ñi la mën a dégg mooy ñiy dégg. Walaw alima allahu fihim xayran la asmaahum. Waaw, Ñi mën a dégg alquran buñ ko dee wax ñu teewlu dégg xam ne lii du waxi mbindeef. Isa sukira allahu wajilat qulubuhum, dañuy tiit, dañuy rët, yëg ne kàddu gii du kàddu ordinaire. Ñooñu mooy ñi nga xam ne seen xol mi ngi dund. Kon alquran nañ koy jàng, nañ ko boole ci sunu programme. Inna lasina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma rasaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur li yuwfiyahum ujurahum wa yasidahum min fadli innahu xafurun shakur. Inna lasina jooju bokk ci formulaire la, rempliral lasina yépp ay formulaire la. Boo demoon tey di demande visa wala aw kayit lañ la jox, bàyyi ci ay point, yaa fay bind sa tur ak kañ nga juddoog foo jëm ak lasina ngi gis ci alxuraan yépp it ay formulaire yu la yàlla jox la. Bu ne inna lasina nangam ci lu baax du bind neel kooku mën a bokk naa. Nee na inna lasina yatluuna kitaaballah, nee na man de bokk naa ci, man de atloo kitaaballah. Mu teg ca wa aqaamu salaa, ñuy taxawal julli, wa anfaqoo mimma rasaqnaahum sirran wa alaaniya, ñuy joxe ci li ma leen wërsëgal ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ñooñu de yarjuuna tijaaratan lan tabuur, ñi ngi yaakaar ëllëg yaxantu goo xam ne commerce boo xam ne du lamb, ndax yàllaa koy jënd te yàlla du waxaale, du la laaj sax loo koy jaayee, ndax moom moo la gën a xam li muy jar. Moo tax mun li yuwaffiyahum ujurahum. Gis nga nit ñi moom dañuy wàññilu, fii moom li yanqusahum ujurahum la ñuy def. Koo ne nanga mu ne wàññil ma, loo koy jaayee 100 mu ne wàññil ma. Yàlla nag nee na moom boo de ko woon loo bu ne woon loo koy jaayee nga ne ko 100, mu ne la lu du jar 100 junni lay jar. Waaw, moom moo lay wax la muy jar. Moo tax mu li yuwaffiyahum ujurahum, te bu noppee nag wa yaziidahum da lay dolli, da koy jënd nam lam war a jar ba noppi nag dolli la ci ak mbaaxam, wa yaziidahum min fadli. Kon kooku kay kon lëmbut, koo xam ne client bi nga am du waxaale, te moo lay fixer prix bi, moo la gën a xam marchandise mi nga yor ban valeur la am. Ndax mën ngaa yor dara te xam nga valeur bi, nga di ko jaayee junni fekk na million la war a jar. Kooku nag kon nañu dugg foofu di jàng alquran, di julli alquran ak julli nag dañu koo lënkale lu bari. Gis nga utlu maa uhiya ilayka minal kitab wa aqimi salaa, utlu maa uhiya ilayka minal kitab wa aqimi salaa, yatluuna kitaaballaahi wa aqamu salaa. Alquran fi mu gën a mën a duggee nit ki mooy mu koy jàng ci biirub julli, biirub julli. Waaye lu dul biirub julli itam del jàng alquran lu mu néew néew néew, bul noppi mukk ci njàngum alquran, te bul noppi mukk ci jéem ko mokkal, dee ci dolli ko di mokkal. Bu kenn ne léegi mënatuma mokkal wala fii laa yam, ndax kat kenn bàyyiwul ne man noppi naa ci wut xaalis, xam naa ne man li fii rek laa mën a yem ci xaalis, xam naa ne ab faqiir laay doon rek, jeex na, naa bàyyi nii rek. Waaw, kenn ku ne yaa ngi jéem a góorgóorlu di jéem a yokk, di yaakaar ba tey ne rek sa wërsëg dana yokk. Waaw, lu tax na nga jàpp ne ma alxuraan mu fii rek nga ci mën a yem moom? Ah, léeg-léeg sàll fa nga ca yemoon sax yaa ngi koy fàtte, yaa ngi koy fàtte. Kon nag nañu góorgóorluwaat ci jàng alxuraan, waaye jàngaloo ko sunu njaboot, jàngaloo kenn ku ne ni ñuy xamee sa bëgg alxuraan mooy ci say doom lañ koy xam. Ndax yow moom doomi jaambur nga woon, kenn ku ne bañ lay yóbbu daara, sa mokkal gi nga mokkal alxuraan du sa ngóora, ndax boo sañoon doo toog ca daara ja. Bañ la fay yóbbu keroog dañ lay joxe ji, boo mënoon bañ a dem doo dem. Kon ña la forcé yóbbu la gala fa toog la fa ba nga toog fa neex mu naqari, ñooña ñoo moom sa alxuraan jooju. Yow nag sa alxuraan ñi ngi koy xamee ci sa njaboot yow itam, ndax noonu ñu la def da nga ko def sa njabootam de. Waaw, boo ko defee sa njaboot ñu xam ne même boo ci jaarul woon, waaye jaarale ci sa njaboot ñu xam ne yow kat da ngaa nekkoon ci yeneen loxo yoo xam ne xëy na lii nga xam xamuñu ko woon, waaye yow bi nga demee ba xam ko fii nga jaarale sa njaboot, boo sañoon fii lañ lay jaarale. Waaye gis ngeen ñu jàng alxuraan sax ba noppi jàng lu bari ci diine te jàngaluñ seen doom alxuraan, jàngaluñ ko diine. Waaw, am na ku ci mas a bind benn maqaal ne man yarisu maktabatina, ñoo xam ne ay boroom xam-xam yi diine lañ leen jàppee, te buñ fa jógee seen doom, seen jenn doom ju mën a doonu seen téere ya amu fa, ñépp ci meneen njàng ma lañ leen xiirtal. Nga xam ne kon kooku day jàpp ne moom lii ñu ko jàngaloo woon moom du bëgg-bëggam, du bëgg-bëggam, dañ koo tardeel. Kon nag gannaaw waxtu bi dafa xat, ñi ngi nuyu bokk yépp, niru suñu jarbaat bi Sëriñ Ndam Mbàkke, doomi Sëriñ Murtada, egsi na fi léegi te nee na bëkk dem rek la jógee Mauritanie, waaye xër te yowoon na ci tarib Sëriñ Saliou Bousso, fu mu dégg lu mel ni dafay teew. Ñi ngi koy nuyu bu baax a baax a baax te di ko ndokkeel ci turu mbooloo mi yépp. Xam ne lii rek mooy li nga xam ne ku ñuy askanale ci diine, lii rek moo war a doon sa taxawaay. Kon nag yàlla nu yàlla nangul jotaay bi, yàlla na yàlla barkeel daara ji.
Donga yi fi mokkal wala donga bi mokkal itam, yàlla na ko Yàlla boole ci ñiy jëfe alquran. Donga yi mokkalagul itam, Yàlla leen Yàlla ubbil seeni dënn bañ mokkal alquran, bokk ci ñi koy jëfe bu ëllëgee, bokk ci ñi nga xam ne seeni wayjur dañ leen décorer ëllëg ngir sa doom ji jàng alquran. Loolu rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ëllëg yowmal xiyaam da nga gis ku ñuy décorer di ko solal ay mbubbi wurus, ni ko borom saati bi waxee: hani an mari an walidaaka alayhima malabisu anwaarin min attaaji wal xula. Mu ne yow mi mokkal alquran, hani an mari an, maa ngi lay ndokkeel. Mu ne waxuma la yow de, waaye sa ñaari waajur bu ëllëgee, yéere yañ leen di solal ak mbaxane yañ leen di solal, bu ñu xayma woon àdduna ak li ci biiram mënu ko jënd. Su ko defee ñu ne waaw, ñun fu ñu jëlee lii? Ñu ne leen bi axsi wala dikum alquran, seen doom ja jàngoon alquran moo tax ñu décoré lii. Mu ne comme waaye juree ñoo am lool nag, kon fa ma zannukum bin najli inda jasaihi. Waaw, lu ngeen yaakaar ci doom ji nag moom ci boppam? Ulaika ahlullahi wasafwatul mala. Ñooñe moom du ñu ñuy sédd, waaye ñooñaay njaboot ak suñu borom tabaraka wa taala. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.